الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Ñu ngi ci tafsiru Baay, nga xam ne daana ko doon ubbee moom ci baat yi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Nii la ko doon ubbee, ñu barkeeloo ci ubbi boobu. Ñu nekk tey ci ba léegi ñu tolloo ci suuratul Baqara, ndax téere bi yëpp la ñuy jàng, moo tax du gaaw. Fekkoon ni aaya yi rek la, loolu moom fekkoon ni jeexal na nu saar bi, waaye comme lépp la ñuy jàng moo tax day bari. Ñu nekk ci tey mu nekk juróom-ñaareelu fan ci weeru Shaaban, mooy baraxlu, atum 1437 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tolloo tey 15 ci juróomeelu weer, atum 2016 ci juddu Yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ñu nekk ci xatum 103. Ñu ngi taxawaloon zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun. Ñu war a tàmbaliwaat tey ci inna alladina amanu walladina haaddu wassaabiina wannasara man amana billahi wa yawmil axir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Waaye boobu ci moom lañuy tàmbali tey. Mu ni subhaanahu wa taala mooy Yàlla, mu ngi wax ci alquraanam ju tedd ji, mu ni inna alladina amanu, ñi nga xam ni ñoo gëm, bil anbiyaa'i, ñu gëm yonent yi, ñu gëm yonent yi nga xam ni jiitu nanu. Wan nasaara hum an nasaara, mooy ñi nga xam ne ñooy nasaara. Wasaabiina, ak ñi nga xam ne, waaw, dafa mel na maa ngi gis dara, baat jaxase baat rek.
Waaw, wasaabiina ak ñi nga xam ni mbooloo la lañuy wax saabiina, ñoom ñi nga xam ni ñi nee nañu ñi nga xam ni dañu génn diine, nee na ñoom la ñuy wax saabiina. Kuréel la, taifatun min al yahudu wan nasara, mbooloo la ñi nga xam ni ci yahud yi leen bokk ak nasara yi. Man amana, képp ku nga xam ni minhum gëm na Yàlla ci ñoom, billahi mu gëm Yàlla, wal yawmil axir mu bés mu gëm tamit bésum penc, mooy bés bu mujj ci bés yi, fi zamani nabiyina mu gëm loolu ci jamono sunu yonent, mooy mu gëm yonent bi. Wa amila mu jëf saalihan jëf ju yiw, muy jëf-jëf ju yiw, mu koy jëfee bi shariati muhammadi, bi shariati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax gëm na yonent bi. Donc yooyu yu muy jëfee yu yiw mu ngi koy jëfee ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñii falahum ñeel nañu aju fi ñeel na leen ajrun yool. Donc foo munta bokk, boo gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, yow boo jëfee lu baax da ngay am yool ba. Ajruhum seen yool mooy sawaabu amalihim, mooy yool seen jëf. Inda rabbihim ñu ngi koy amee sa seen borom Yàlla. Te wala xawfun alayhim, te ñoom amul lenn lu nuy ragal ci xeetu ragal ci àddina, wala hum yaxzanuuna, te duna am njàqar ëllëg bu nu dajee ak seen borom. Te nag ñooñu man amana bin nabi sallallahu alayhi wa sallam, mun képp ci ñoom ki nga xam ni gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa tamassaka bi shariatihi, mu ngoy téye ci sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa huwa min al muslimina, kooku da bokk na ci jullit yi. Fu mu munta askanoo, mu ngi nekkoon yahud la, wala mu ngi nekkoon nasara, wala mu ngi nekkoon sax ki nga xam ne amul diine, waaye bis bu gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp shariam rek, kooku minal muslimina, bokk na ci jullit yi. Wa huwa moom min awliya Allah, bokk na ci wali Yàlla yi. Na gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko day tax nit ki nekk waliyu. Mooy allazina, mooy ñi nga xam ni laa xawfun alayhim, duñu amul lenn lu ñuy ragal ci seen wàllu àddina, wala hum yaxzanuun, te amul benn tamit tiis bu ñuy am ëllëg bu ñuy dajee ak seen borom. Te loolu laa farqa bayna unsurin wa unsurin, te loolu amul différence ci ku munta nekk fu nga war a bokk rek, boo gëmee loolu danga koy am. Sawaun moo ci yem nag, asluhu nasraani, fekk cosaanam nasraan la, wala aw yahudi, wala moom yahud la woon, aw saabii, wala ku amul woon diine la, aw majuus, wala mooy ñi nga xam ni ñooy jaamu xërëm. Lu mu munta doon rek, bu fekkee ida aqarra, bu saxalee bi shahaadati, ci shahaada, mooy bu saxalee shahaada boobu mooy mu wax ashhadu an la ilaha illa allah. Bu ko waxee rek Lépp lu mu nekkoon loolu amatul considération, lu mu wax foofu lañ koy atte léegi. Wa amila tamit mu jëfee bi shariati Muhammad, mu jëfee tamit ci sharia bi nga xam ni mooy sharia Muhammad, mooy sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa huwa moom min ibadillahi saalihin, kooku bokk na ci jaamu Yàlla yu yiw yu baax yooyu. Donc shahadatu an la ilaha illallah, foo munta askanoo, foo munoon bokk ak loo munoontu nekk, boo ci nekkee rek, boo ko waxee rek, bokk nga ci wali Yàlla yi, bokk nga ci jullit yi, waaye bokk nga ci jaamu Yàlla yu yiw ñu baax ñi. Ndax diine day màbb lu jiitu woon. Ku xas dugg diine rek, lépp lu mu nekkoon lu bon, loolu amatul considération, loolu yëpp jàll na. Danga koy seet fu mu duggee ci diine bi, foofu lay nekk tàmbali, mel na ku juddu bees. Mu ni wazkur, na nga fàttaliku yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, id axadna mithaqa, jamono bu ñu kóllëre wante ak bani Israil, ma aataynaakum, ñu indil leen mi nga xam ne bi quwwatin, ci doole, ñu indil leen ay njëriñ mu nga xam ni mu ngi ànd ak doole, mu ngi ànd ak lépp lu baax, bi jiddin wa ijtihaad, mu nekk ak dëgg-dëgg ci fatlu ak góorgóorlu. Ma indil leen loolu ànd ak doole jooju lépp. Mu ni wazkuru ma fiihi, na ngeen fàttaliku nag lu nekk ci kóllëre boobu, mooy li ma leen indil, mooy téere bi nga xam ni mooy Tawrat, mooy téere bi nga xam ni moom la wàcce ak ci yonent Yàlla Muusa. Ay ma ni leen i'malu ma fiihi, na ngeen jëf lu nekk ci téere bi. Loolu laa leen sant, lu nekk ci téere bi na ngeen jëfee loolu. Ngir loolu, bu ngeen defee loolu, la'allakum tattaquun, ndax ngeen amee ci ragal Yàlla. Lamma ata Muusa bi tawrata, bu yonent Yàlla Muusa indee ci ñoom tawrata, mooy téere bu mu yore woon, bi ko Yàlla joxoon. Wa fiiha, mu ngi nekk ci téere bi at takalif, ay li nga xam ni luñ leen gàll ñu waral ci ñoom ñu war ko def. Mu am al amru wa nahyu, am digal, digle ak tere, digle lu baax ak tere lu bon. Wal xalaal, mu am lu dagan, wal xaraam ak lu araam. Imtana bani Israila min al amali bi Tawrat. Bu ñu gisee loolu rek, imtana ci la bañ banu Israila min al amali bi Tawrat, ñu bañ a jëfee lu nekk ci Tawrat. Ndax ñoom dañu bëgg rek def lu leen neex, kenn du leen sant, kenn du leen tere, loolu la ñu bëgg. Waaye bu ñu gisee santaane Yàlla mu ngi ci kii rek, la ñu bañ a jëfee lu nekk ci Tawrat, ci nekk téere boobu. Bu ñu defee loolu, fa axada Jibrilu jabalan, ci la malaaka bu ñuy wax Jibril la jël benn montagne, yëkkati ko qadra mu askarihim. Montagne bi mu ngi rëy a rëy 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 ba tolloo ak yaatuwaay seen armée.
Seen armée bi nu mu toll, montagne bi Jibril yëkkati ko ba nga xam ne day tiim armée bi yépp. Wa kaanu 600,000, nekkoon nañu jamono jooju 600,000 nit. Xam nga loolu bari na, waaye mu yëkkati montagne bu tollu seen yaatuwaay, yo montagne bi tiim leen, mu téye ko te daanoogul seen kaw. Mu ni iqtala ala buddi jabalan, moom Jibril dafa buddi montagne ala qadrihim, montagne bi nga xam ne toll na ak seen dayo. Wa rafaahu, mu yëkkati montagne ba fawqahum, ci seen kaw. Wa qaala, mu ni leen: innahum in lam yaamalu bi tawrata, bu ngeen jëfewul lii nekk ci tawrata Yàlla sant ko, kama amara Allahu, comme ni ko Yàlla sante, yusqitu alayhimul jabal, danaa jël montagne bi ma daaneel ko seen kaw. Mu ngi tiim seen bopp. Xam nga kooku moom bu waxee day bàyyi mu daanu moom, loolu moom kenn du ko weddi. Bu jëlee montagne toll na ñu toll, mu téye ko nii tiim leen, mu ni bu ngeen jëfewul lii rek ma wàcce montagne bi seen kaw. Fa yahlikuuna ila axirihim, ñoom ñëpp ñu alaku. Ah, bu ñu gisee loolu, summa tawallaw, ñu ne ah, lii nag nekkatul caaxaan, nanu dellu jëf mbir yi balaa lii di daanu suñu kaw. Waaw, lii moom xam ngeen kii moom caaxaanatul. Ku jël montagne bu toll nii téye ko tiimal ko suñu kaw, bu ñu sàgganee ba mu bàyyi ko fii suñu kaw, kenn du fi des. Waaw, summa tawallaw la ñu dellu nag, ñu dëpp. Baada zalika, gannaaw bu ñu gisee loolu, ñu tiit, ñu ragal, ñu dem di jëfee li Tawreeta sant. Fa qabilu kurhan, waaye dañ ko nangu rek nag ci force, parce que dañ ko nangu daal ngir ragal, waaye nanguwuñu ko pour gëm. Fa lidalika, moo tax irtaddu, ñu murtad baada zalika. Bu ñu demee léegi ba gis ni ñu commencé liggéey di def lu ñu leen sant, buñ demee ba gis montagne bi dem na, ñu delluwaat ci lu ñu nekkoon. Yahud dafa dëgër bopp, ñu delluwaat ci loolu. Waaw, kurhan. Wal insaanu, mu ndax nit nag, maa qabilahu, lépp lu nga xam ne nangu na ko, kurhan, ci force, kullama amkanahu, jamono bu mu demee ba am kàttan, an yamtani a mu bañ loola, anhu yarji ila al imtina, day dellu ci li mu nekkoon. Fekkee dan la force jëfle la, force la nga jëf, bis boo amee doole nga xam ni kenn mënatu la force, da ngay delluwaat nekk ci li nga nekkoon, ndax léegi da ngay wax ni kenn mënul la dara. Comme noonu dañ leen forsoon, ñu gis lii, ñu xam ni fu mu jëm baaxul, ñu tiit, ñu nangu. Léegi bu demee ba ñu gis ni montagne bi nekkatu fi, ñu delluwaat ci lu ñu nekkoon. Yarji'u ilal imtina. Qabilu kurhan, ndax dañ ko nangu woon ci force. Fa lidalika irtadu baada dalika, moo tax ñu murtad gannaaw loolu. Waaye nag mu ni fa lawla fadlullahi alayhim wa rahmatihi wa rahmatuhu la kuntum min alxaasirin. Mu ni fa lawla, lu dul woon, fadlullahi, ngëneel bi leen Yàlla defal, wa rahmatuhu, ak yërmandeem, yërmandeem lakum bi tawbati, mu yërëm leen Mu nangu leen seen tuub, la kuntum na ngeen nekk minal xaasirina ci way perte, alxaalikiina ñu alakuñu. Bu dul woon loolu ñoom ñëpp lañu alaku, waaye bu ñu tuubee dëpp rek Yàlla yërëm leen. Waaw, léegi mu ngi wax beneen wax, mu ni walaqad alimtum araftum xam ngeen yéen bani Israil alladina ñi nga xam ni i'tadaw, ñi nga xam ni jéggi nañu dayo, luñ leen waxoon lan fa yem yemuñu fa, minkum ci yéen fi sabti ci bésu samedi mooy gaaw. Hada kullan mbaay li yépp lu waral loolu xabaa'isi abaihim mbon seen bàyye ñoom yahud yi, alladina qaalu innahum kaanu salihina, te ñoom dañu doon wax ñoom ñu baax lañu, ñu yiw lañu, te yu bon yi yépp ñoom ñu ngi ko jëlee seen baay yi. Min abaihim aydan, ñoom tamit seen baay, ñoom tamit ñu ngi jëlee loola ca seen baay, donc ñoom dañu donnu melokaan boobu. Aydan ñooñu ñooy ñu ñuy wax qawmu aylata, ay nit ñi nga xam ñoo tuddoon noonu qawmu aylata. Qawmu Daawud, ñi nga xam ne ñoo doon nitu yonent Yàlla Daawud alayhi salaam, Yàlla na def ci moom salaatu wassalaam, moom yonent Yàlla Daawud. Ñooñu i'tadaw dañu jéggi woon dayo, fu ñu leen waxoon nan fa yem yemuñu fa, fi sabti ci bésu samedi, tajaawazul xadd mooy dañu jéggi dayo, fu ñu waroon yem yemuñu fa. Bi saydi samaki ci wàllu napp jën. Wa qad nahaahum anhum, Yàlla anhu, Yàlla dafa leen tere woon napp jën bésum samedi. Bu ñu ko defee Yàlla mu ni leen kuunu, qulnaa lahum, ma ni leen kuunu nekk leen qiradatan ay golo, xaashiina ñu alaku, mooy Yàlla soppi leen def leen golo. Bu ñu demee ba li leen Yàlla tere woon ñu def ko, Yàlla soppi leen def leen golo. Fa ahlakahumullahu, la leen Yàlla alak. Wa sayyarahum, mu def leen kullan ñoom ñëpp ñu nekk qiradatan ay baat ay golo, wal xanaazira ak ay mbaam xuux, Yàlla soppi leen def leen ay golo ak mbaam xuux. Mubaadina, mu soral leen yërmandem. Fa ahlaku baada dalika salaasata ayaam, gannaaw loolu ñetti fan moo ci tegu ñu alak leen. Foofu nag ñi tafsir nee nanu Yàlla da leen soppi golo, ñii nee nan déedéet da leen ñàkkal solo comme golo. Ñii nee nanu dañ leen soppi defaat seen jëmm yi ñu nekk jëmm golo. Ñii ni déedéet soppiwun leen jëmm golo, waaye dañ leen ñàkkal solo comme golo nu mel. Xam nga golo mbindeef bu doy waar la. Golo dafa li Yàlla sàkk moo gën a ñàkk imaan, moom wóoluwul dara. Golo bu demee ba guddi tànkam dootul laal suuf, bu demee ba guddi rek moom yéeg na ci kaw garab ba suba kenn mënul fexe mu laal suuf. Waaw, loolu moom du ko nangu. Te bu xasee yéeg ci garab dana seet fu mu gis rek pax, dana saañ pax boobu.
Pour balaa dara di ci génn fekk ko foofu. Waaw, moom wóoluwul dara, mooy daal ku ñàkk imaan la. Yàlla nag nee na Yàlla daf leen soppi ñu mel noona, ndax ñu nekk ñàkk solo comme golo. Lu munta da nekk daal, Yàlla mun na lépp. Mun na leen soppi ñu nekk ay golo, waaye bu ko neexee tamit mu bàyyi leen, waaye mu jox leen melokaanu golo. Yooyu yëpp mun na nekk. Mu ni fa ja'alnaaha, ma def soppi boobu, mooy tilkal uqubatu, ci mooy mbugal boobu, nakaalan, mu nekk mbugal nekkal leen. Loolu lu ma leen def mu nekk mbugal nekkal leen. Ibratan maaniatan, mooy nag liñ ci jàng mooy mbir mi nga xam ni man irtakaba misla ma amilu, képp ku nga xam ni def na rek lu mel na jëf ju ñu jëf, mooy Yàlla tere la nga def def jooj. La Yàlla tere boo koy def rek, yow tamit xamal ni soppi nan la golo. Waaw, même boo nekkee nit, ndax jëf ji ngay jëf dafa ñàkk solo ba mel na jëfu golo. Donc mooy Yàlla yu bari yëpp, ñooñu dañuy soppeeku ci seen maana, dañuy nekk golo. Lima bayna yadayha, waaye nag dafa nekk njàngat nekkal ci ay umam, ci ay xeet yi nga xam ne ñu ngi teew, ñoom war nañ ci jàng ci loolu, jàngat la ci ñoom. Al umamu allati fi zamaniha, ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci jamono jooja, loolu njàngat la lu ñu war a jàngat ci tere boobu ñu jëfe ko. Wa ma xalfaha, mooy al umamu allati taati baadaha, ak xeet yi nga xam ne dañu ñëw gannaaw loolu, war nañu jël ci loolu njàngat. Lu Yàlla tere mooy bàyyi rek moo fa gën. Ñi fekkee woon loolu, gis Yàlla def ñii ñu defoon loolu, loolu njàngal la nekkal leen. Waaye ñi ñëw gannaaw loolu tamit war nañu jàngee ci ñooña, ñu xam ni ku bàyyi ndigal Yàlla, Yàlla mun na ko mbugal, mbugal bu metti. Waaye nekk tamit wa mawizatan lil muttaqin, waaye waaraate la tamit ñeexal ñi nga xam ni ñi ragal Yàlla lañu. Ñoom dañu waaru ci mbir yooyu ba nga xam ni dañ ko moytu. Xussu bi zikri, dañ leen jegeleel ñoom ñu tudd leen, ñi nga xam ni ñooy ñu ragal Yàlla, li annahum humul muntafiuuna biha, ndax ñoom ñooy jëriñu ci waaraate yooya. Waaraate yooya ñu dañ ci jëriñu, moo tax ñu bàyyi lépp li Yàlla tere, nekk li Yàlla bëgg, ba ñu am ragal Yàlla. Mu ni haulaay ñii qawmu Daawud, ñii ñuy wax ñii yahud lanu, waaye nag ñu ngi bokkoon ci nitu yonent Yàlla Daawud. Allahu tabaraka wa taala mooy Yàlla mu kawe mu màgg mi, jaala li kulli ummatin yawman yakunu yawmu iidin fil usbu. Yàlla dafa defal xeet bu nekk bés, bés boobu day nekk seen feet ci semaine bi. Donc xeet bu nekk Yàlla tànnal na ko bés, bés boobu mooy nekk seen feet ci semaine bi. Wa huwa al yawm, mooy bis bi nga xam ni alladi qaalu, ñoom yahudi yi nee nanu, inna Allaha faraga fiihi, Yàlla dafa ci pare, min xalqil ibaad, ci sàkk jaam yi.
Ñu ni bis boobu, ñoom dañu wax ni bis boobu mooy bis bi nga xam ni Yàlla pare na lu mu doon def, dem noppaliku. Ñoom yahud yi loolu la ñu wax. Wan nasaara, mu ni nasaraara yi, ah déedéet, déedéet, dama waaw, aataahum yawmul jumaa. Waaw, foofu la. Yàlla aataahum, moom da leen mayoon yawmul jumaa. Ñoom xeet boobu Yàlla may leen, mu ni ajuma, Yàlla may leen bés boobu pour ñu def ko seen bésu feet. Fal yahuudu qaalu, yahuud yi ñu ni innahum axtaaru sabt, ñu ni ñoom daal bëggu na ajuma, ñoom tànn nanu samedi. Waaw, li annahu axirul usbu, ndax foo loolu mooy foofu lay semaine bi di jeex. Moom loolu la ñu sant, loolu la ñu bëgg. Wa huwa al yawmu alladi, te mooy bis bi nga xam ni qaalu, nee nanu, inna Allaha, Yàlla, faraga fiihi, Yàlla dafa pare ci bis boobu, min xalqil ibaadi, ci sàkk jaam yi. Donc bis boobu Yàlla pare na lu mu doon def, léegi amatul lu mu def, léegi day dem noppaliku. Ñun ñoom tamit dañuy ànd ak Yàlla ci noppaliku ci bés boobu. Wan nasaara, nasaara yi ñoom tamit ixtaaru yawmal ahad, ñoom ñu tànn dimanche. Ñu ni ñoom bis boobu la ñu tànn. Li anna awwalu ayaamil usbu, ndax bis bu jëkk jëkk ci semaine, li annahu awwalu ayaamil usbu, ndax moom mooy bis bu jëkk ci semaine, ñoom tànn nañu dimanche. Fa lidalika, loolu moo tax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: antum al axaruuna al axaruuna assaabiquuna, uutu yowma aljumuati fa axta'u. Mu ni yéen sama xeet, antumul axaruuna, yéen a mujj ñëw, waaye assaabiquuna, waaye yéen a raw. Ndax uutu yowmul jumaa, ñoom may nañ leen bésu ajuma, fa axta'u, ñu moy mbaaxu bésu ajuma, alladi aataahumullahu, te Yàlla moo leen mayoon bés boobu. Mu ni fal yawmu lana, mu ni bis boobu léegi ñun la nekkal, ñun ñeel nañu. Donc bisu ajuma suñu bis la. Wa gadan lil yahud, donc bis bu ci topp mooy bisu yahud, mooy ajuma, samedi mooy gaaw. Wa baada gadin, gannaaw bis booba tamit, li nasaara, mooy nasaraan yi. Donc jullit yi ñoo moom ajuma, yahud yi ñoo moom samedi, nasaraan yi ñoo moom dimanche. Loolu moo tax yonent bi mu ne yéen de yéen a mujj a ñëw, waaye yéen a raw tamit, ndax ajuma nu mu gënee ci bés yi. Ndax mu ni fal jumaatu, bisu ajuma, afdalu ayyaamal usbu'i, moo gën ci bésu semaine bi. Bés yépp ajuma moo gën. Mu ni xayru yawmin talaat alayhi shams, mu ni moo gën ci bés bi nga xam ni jant fenk na ci bés boobu. Bés yépp bésu ajuma moo gën. Mu ni yawmul jumaati, bésu ajuma, Fiihi xalaqa Allahu Aadama, ci bés boobu la Yàlla sàkk suñu maam Aadama. Wa fiihi uxbita, mu ni ci bis boobu tamit la ko wàccee ca àjjana. Wa fiihi tazawaja bi Hawa, mu ni bis boobu lan ko may soxnaam Hawa. Wa fiihi maata, ci bis boobu tamit la faatu moom Aadama. Wa fiihi taqumu saa, bis boobu ci bis àjjuma la bésum penc di taxaw. Wa fiihi nekk na ci tamit saatul ijaaba, am na ci heure bi nga xam ne wala jamono bi nga xam ne loo fa ñaan Yàlla mu may la ko. Laa yuwaafiquhaa, du dajee ak jamono jooju, du dajee ak moom abdun jaam muslimun bu gëm Yàlla, yusalli muy julli, wa yad'u muy ñaan Yàlla, illaa ustujiba lahu, lu dul nangul nan ko loolu mu doon ñaan. Wa tilka saa, mu ni jamono jooju, hiya axiru saa min al jumaati, mooy jamono ju mujj waaye wala heure yu mujj ci bésu àjjuma, mooy heure yu ñuy xadara yooyu, mu ni mooy yooyu. Qaalu kayfa takunu axiru saa, ñu laaj ko ñu ni naka lay nekke mu nekk ca jamono ju mujj min yawmil jumaati, ci bisu àjjuma, naka heure bi na nekkee foofu. Mu ni wal hadis yaqul, hadis baa ngi wax ni yusalli fiihi wa yad'u, mooy mu ci julli mu ci ñaan. Mu ni hadis bi loolu la wax, mooy bu ñu jàngoon léegi. Aljawaab, mu ni tontu bi, qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kàddu bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Mu ni inna man tawadda, képp ku nga xam ni jàpp nga, wa jalasa mu toog, yantaziru salaati mu ngi yantaziru salaata mu ngi xaar julli, fa huwa fi salaati, kooku mu ngi ci biir julli. Ku jàpp toog di xaar julli, kooku ci toogaayam boobu rek tàmbali na julli. Idan donc bu fekkee lool la, man tatahara aaxirul jumaati, képp ku nga xam ni laab na ci gannaaw bu mu jullee ajuma ba pare, mu laab, mu sangu ba pare, wa jalasa bi zikri, mu toog di tudd Yàlla tabaraka wa taala, tabaraka wa taala, yantazirul maghrib, mu toog mu jàpp ba pare toog di sikar di xaar julli timis. Huwa alladi waafaqa ashiyatu zalika al yawm, moom moo daje ak ngoonu bis booba, zalika al yawm, kama qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Donc kooku moo tax moom mu ngi ci heure boobu. Waaye nag wa haada lii shay'un maxsuusun, mbir la bi nga xam ni dañ ko jegleel bi tijaani yiina, alhamdulillah. Waaw, mu ni lii moom jagle bi nga xam ne tijaani rek ñoo ko am, alhamdulillah, mën nañ sant Yàlla. Waaw, xam nga firee nii loolu ci bàyyi rek nga koy gis, doo gis benn téere mu lay wax yi tijaani yi ñoo ko moom ak yooyu. Waaw, mu ne tijaani yi ñoo moom la Yàlla jagleel loolu, ndax ñoom ñooy julli àjjuma ba pare toog di sikar di xaar timis. Donc ñoom la Yàlla jagleel loolu.
Waaw, mu ni gannaaw loolu nag, falamma shaddada bani israila ala anfusihim shaddada allahu alayhim. Mu ni falamma shaddada banu israila, mu ni bu demee ba bani israila jafeel mbir yi, jafeel li Yàlla sant, ñoom ñu defee ko nun ko neexee. Banu israil ala anfusihim, bani israil bu ñu demee ñu jafeel mbir yi seen bopp, shaddadallahu alayhim, ci la Yàlla jafe, ci leen Yàlla jafalalee seen mbir. Dañu jafeel mbir yi seen bopp ndax Yàlla nu mu leen sante defuñu ko, moo tax Yàlla moom tamit jafeel seen mbir. Qaala lahum laa tasiidu samak yawma sabti, Yàlla mun leen bu leen nappati jën bésu samedi gaaw, bu kenn ci yéen nappati. Wa ayshuhum bi samak, te ñoom ñi ngi dund jën, waaye Yàlla mun leen bu leen nappati bésu samedi. Bu leen Yàlla tereeloon, fa kaana ida ata yawmu sabt, bu demee ba nga xam ni samedi ñëw na, ijtamaatil xiitaanu, da ngay gis jën yépp daje bésu samedi, jamian, jën yépp fawqal maa yi, nga gis li ñu nekk ci kaw ndox mi, dootuñu sax nuur, dañuy tëmb ci kaw. Wa daxalatil qarya, dem ba dugg seen dëkk ba, ñëw di dugg ci biir dëkk bi, jën yi ñëw di dugg ci kër ya ak yooyu. Qiila li annahu ibtilaaun min Allahi tabaraka wa taala, waxeef nanu loolu ndax Yàlla mu ngi leen den natt di leen xool, ndax tere na leen, mu ngi seet nan la ñuy def di leen natt. Bare na loo gis rek Yàlla tere na la ko, dala ci natt, dala koy yombalal, seet ndax da nga ci kii wala da nga ciy dal wala da nga koy sore wala nga daw. Nga gis li Yàlla tere yépp ñoo gën a yomb, ndax Yàlla di la ci natt di la seet fan nga ci toll. Moo tax da ngay gis nit ki nekk ci lu baax rek ba yàgg, doo xam luy tax mu wiire, ndax lu mu doon daw la koy topp ba mu jot ko. Waaw, mu ni Yàlla moo leen doon natt ci loolu. Aw walla nee nanu li annaha tazurul xuut alladi ibtalaa Yunus alayhi salaam, alayhi salaatu wassalaam. Walla nee nanu tamit jën yi dañu doon ñëw di ziyaare jën bi nga xam ni moo wonnoon yonent Yàlla Yusuf, ñi ñëw di ziyaara jën boobu, ndax kaana yaskunu tilkal qarya, jën boobu ci dëkk boobu la nekkoon, ndax foofu la yonent Yàlla Yunus nekkoon. Nee nañu dañ doon ñëw di ziyaare dëkk booba, ndax jën boobu fi wannoon yonent Yàlla Yunus foofu la nekkoon. Nee nañ tamit loolu ba léegi njàngat a ngi ci, ndax tamit même mala yi sax xam na ni ñu baax ña ñu dem di leen seeti. Waaw, rawatina nit nag. Bu fekkee nag mala yi sax ñu ngi dem di ziyaara, yow boo ziyaara ñun la bidaa la bi lu kenn xamul, teg la yu kenn xamul. Waaw, da ngay bokkaale lu nekk ñu wax la, waaye nag xam lu baax, ku xamul bum la yàqal. Mu ni istaatihim xiitaanuhum, mu ni fàttaliku jamono bi nga xam ni seen jën ya das daan ñëw ci ñoom yawma sabtihim, ci seen bésu samedi.
Gaaw suraan ñuy tëmb, suraan may ñu nekk ci kaw tumba. Wa yawma laa yastabituuna, ci bés bi nga xam ni dañ leen tere, nu mu tuddati, napp, bis yooyu lan doon ñëw. Yés bi nga xam ne duñu napp, bis boobu laa yastabituuna, maanaam laa yafaaluun, du napp daal. Laa taatihim, te bis bu ñu xam ni nappuñu rek, dañuy bis bu ñuy napp, bis boobu jën yi duñu ñëw. Donc bis bu ñu nappul jën yi ñëw, bis bu ñuy napp jën yi duñu ñëw. Falamma taala bihim al amru, bu demee nag ba mbir yi yàggee ci ñoom noonu, mooy bis bu ñuy napp duñu gis jën, bis bu ñu nappul jën yi génn. Falamma taala bihim amru, bu demee ba mbir yi yàggee ci ñoom noonu, awha sheytaanu ila wahidin minhum, ci seytaane nag ñëw mu xamal kenn ci ñoom, mu wax yu ko, inna Allaha, mu ni Yàlla, lam yanhaakum an talabi samak, Yàlla terewu leen ngeen dem ngeen sàkku am jën yawma sabti, bésu samedi. Innama nahaakum, waaye lu mu leen tere kay, an axzihi faqat, mun ngeen sàkku am jën yi, waaye bu leen ko jàpp, bàyyi leen ko noonu rek ba beneen bés ngeen jël ko. Waaye nag loolu la leen Yàlla wax. Mu xamal ko, fa xafara ahaduhum xufratan, am benn moom waa jooju, kenn ci ñoom mu jël mu def benn pax, mu gas benn pax bu mag fi hadiqatihi, ci toolam. Wala ma jaa sabtu, bu demee ba bésu samedi, saalal maa u, ci la ndox mi sotteeku ca biir pax ba, wa saara maahul hiitaan, am ay jën dugg ci biir pax ba ca toolam ba. Wa daxalu fil xufrati, jën yi dugg ca pax ba ba fees. Wala ma raja al maa u, bu demee ba ndox mi delluwaat, baqiyal hiitaanu, jën ya des foofu ca pax ma. Fantadara ila yawmil ahad, mu bàyyi foofu jën yi ba bésu dimanche. Fasaada samaku, mu jàpp nag, mu napp jën yi, wa tabaxa, mu togg ci, wa akala, mu lekk ci, wa baa, mu jaay ci. Lam yusibhu shay'an, te ànd ak loolu dara jot ko. Wa fi sabti saani, bu demee ba beneen deuxième dimanche ñëwaat tamit, faala zalika, mu defaat nu mu defoon tamit. Hatta jamaa kathiran min al amwal, noonu la ba mu am alal yu bëri bëri bëri, bi haada, ci lii muy def noonu rek, di jaay, di lekk, di kii rek ba am xaalis bu bëri. Fatataaba annaasu, nit ñi topp ko ci loolu. Mu ne ah, kii ndeke lu muy def baax na. Fa faalu misla ma faala, ñoom tamit ñu dem ku nekk gas ci toolam, def fa daal comme nu mu defoon moom. Falam yusibhum shay'an, ñoom ñëpp di def noonu, kenn, ñoom ñëpp dara jotu leen. Fatajarra'u ala sayd, foofu nag nanu ñeme, ñu ne donc nanu dem ñu nappi bésu samedi. Comme def nañ lii dara jotunu, ndeke loolu wax la rek, nan dem. Ay, ñu ni Yàlla day wax rek, ay, nan dem rek. Day wax loolu rek, waaye du def dara. Comme def nañ lii waxul dara, xam naa nanu dem.
Fatajarraw ala saydi, ñu dem nag ñeme dem di nappi. Fa daxalul baxra, ñu dugg géej. Wastaadu yawma sabti, ñu napp bésu samedi. Falamma araadu an yastaadu, bu nu demee nag ba namm ñu ni dañuy dem di nappi, iftaraqu salaasata aqsaamin, lañu xaajaloo ñett xaaj. Bu nu demee ba bëgg dem di nappi daal, lañu xaajaloo, ñi nangu, ñi nanguwuñu daal, ñu xaajaloo ñetti xaaj. Firqatun imtanaat ani saydi walam tanha. Mu ni am na benn mbooloo moom dafa bañ, mu ni du dem nappi, waaye nag ku bëgg nappi na dem nappi, ñoom duñu ko tere, waaye ñoom demuñu. Ñoom foofu lanu kii, ñun demuñu, waaye nag ku mu neex, bu ko neexee nga dem. Wa firqatun nahathum ani saydi, ñoom beneen mbooloo, ñoom dañ leen tere bu ni bu leen dem nappi, bu leen dem nappi. Ñoom nappuñu te tere nañ leen ni bu leen nappi. Am demunu, waaye tere nañ tamit ñii nappi, ñun leen bu leen dem ndax dañ ko tere. Wa firqatun astaadat, beneen kuréel moom dafa dem nappi. Ngam ñett yooyu lañu xaajal. Ahlaka allahu alfirqa, Yàlla ci la alak alladina istaadu, ñi nga xam ni ñii demoon nappi, Yàlla alak leen. Kama sayaati fil araf, mu ni comme loolu dana ñëw incha allah ca saar bu ñuy wax araf, wax jooju dana ñëw foofu. Waaw, wa najja alfirqa allati nahathum ani saydi, waaye Yàlla musal na wala muccal na ñi nga xam ni demunu nappi, waaye tere woon nañu nit ñi bu leen nappi, ñoom Yàlla musal leen. Wa sakata alquran an firqatu salisa, waaye alquran dafa noppi ci ñetteel kuréel bi. Ñii ñi nappoon alak na leen, ñii ñi nappowul musal na leen. Ñi nga xam ni nag nappuñu waaye terewuñu ku napp, Yàlla mu ni alquran waxul ci ñoom dara. Wala qiila nag waxeef nanu halaku ma alxaalikiin, nee nanu ñoom dañ leen alak ak ñi alakuñu. Wa qiila najaw, am nañu ma an naajiina, am nañu waxeef tamit dañu mucc ànd ak ñu mucc ñi. Mu ni ñii nee nanu dañ leen alak, ñii nee nanu mucc nanu. Waaye nag wa nafhamu min alquran, waaye danañu dégg ci alquran annahum halaku ma alhaalikin, ñoom dañu alaku ànd ak ñi alaku ñi, ndax li annahum kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu, ndax alquran mu ngi wax ni ndax lu leen dal mooy dañu nekkoon ñi nga xam ni du ñu tere li nga xam ni lu bon wala lu sib, lu ñu sib ñu koy def, duñ ko tere, donc ñu dal ñële da leen di dal. Donc ñoom dañ ciy déggee ñoom dañu alaku ànd ak ñu alaku. Nga déggee ci nag ngay gis lu bon rek ñu koy def nga noppi ci, boo moytuwul mun na la jural musiba.
Gis lu bon ñu koy def, waxoo ci dara, nga mun ci wax, nga bàyyi rek muy demee noonu, mu ni loolu mun na la jural musiba. Labiisa maa kaanu yafaluun, mu ni ak a bon lu ñu doon def. Mooy lan? Mooy ñi nga xam ni gis nañu ñu def lu bon te terewuñu ko, mu ni ñooñu lu ñu def lu bon a bon a bon la. Gis lu bon ñu koy def, nga mun ko tere, waaye waxoo ci dara, mu ni loolu ngay def, xamal ni dara gënu ko bon. Waaw, donc dangay wax ni ci Yàlla bi alak day boole ñi def ak ñi deful yépp, alakandoor leen, ndax ànd bu ñu ànd ak ñu bon ñi doon def, ñu ànd nekk seen biir. Donc bu mbir yi ñëwee du leen seppi teg leen fële, da leen di boole rek ñoom ñëpp, boole leen. Waaw daal, ñax bu tooy ak bu wow, bu ñax bu lakkee, bu tooy, bu wow bi lakkee rek day lakkaale bu tooy bi. Waaw, mu ni biisa bon na, maa faalu, loolu li nga xam ni def nañ ko. Qaala Allahu lahum, Yàlla wax leen ñoom ñii ñu doon def lii ñi mu alak, mu ni kunu, nekk leen, qiradatan, ay golo, xaasiina, ñi nga xam ni ñu alak lañu. Loolu la leen Yàlla wax, mooy wax ji jiitu woon rek, mooy def leen qiradatan wa xanaazira, ñu teg ci après ñu alak. Hada lii amrun min Allahi tabaraka wa taala, lii mbir la bi nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko digal. Amru tahqiq, waaye amru nag dafa am amru bi nga xam ni mel na li ki ñu doye dal, ñàkk solo, xaqiir. Amru tahqiir, kunu qiradatan, nekk leen ñu ñàkk solo yooyu, ay baat, ay golo. Loolu amru tahqiir lan koy wax ci ñi nga xam ni jàng nañu naxwu. Ndax mu ni fiilul amri fil Qur'an, fiilu amri ci Alquran, fiilu amri mooy ngeen wax impératif, mooy ñun la jëfal. Ci Alquran yaati ala 15 maana. Fiilu am ci Alquran am na 15 maana. Waaw, Yàlla bu waxee rek jëfal, jëfal, jëf yooyu ci Alquran, Yàlla lu mu ko waxee ci, am na ci Alquran jëf yooyu 15 maana. Waaw, mu ni danañu wax maana yooyu insha Allah. Mu ni hada huwa al usul, loolu mooy cosaan bi. Laysa kullu amrin lil wujubi. Mu ni ci Alquran du fiilu amri bu nekk mooy ndigal bu nekk lu war la. Du ndigal bu nekk moo war. Aslul amri nag, waaye nag ci cosaanu ndigal ci fiilu amr mooy lil wujub, li war la, loolu mooy cosaan. Lakin al amru fi l Quran, waaye nag ndigal ci Alquran jaa ala 15 maana, ñëw na ci 15 maana.
Mu ni amrun lil wujub, bu fekkee ni ndigal bi nga xam ni bu war la, wa huwa al aslu, te moom mooy cosaan bi, mooy aqimu salaat, taxaw leen julli, loolu lu war la. Aqimu salaat, loolu moom bu ngeen ko déggee rek mooy lu war la, donc mooy amrul wujub. Iqamatu salaat waajibatun, lu war la, iqamatu salaat waajibatun. Wa amrun lin nadbi, wala ndigal bi nga xam ni danga ko bëgg rek, waaye fa kaatibuhum in alimtum fihim xayra. Waaw, mu ni fa kaatibuhum, na ngeen fasalante ak ñoom kóllëre, na ngeen jàppante ak moom, na ngeen bind li ñu wax, ngeen def ko ay seede, bu fekkee xam ngeen ci ñoom yiw. Donc li ngeen di def loolu ci wàllu ay bor ak yooyu, danga koy wax ni na ngeen koy bind. Waaw, na ngeen koy bind fekkee xam ngeen ci ñoom yiw. Loolu haada tamit mu ni lii mandubun, lu ñu bëgg la. Donc loolu tamit dañ ko bëgg rek, waaye du lu war, ndax loolu tamit nga gis ni ndigal la waaye warul. Wa amrul ibahati, ndigal tamit bi nga xam ni dañ ko daganal, dañ ko daganal, def leen ko fastaadu, dem leen nappi. Loolu tamit daganal nan ko, baax na, waaye tamit laa yujibu sayd, du mbir li nga xam ni dala war nga dem di nappi. Boo ko defee baax na, boo ko deful tamit amul dara lu ci nekk. Innama huwa mubaahun, lu ñu daganal rek la, mubaahun lana faqat, dañu ko daganal rek ñu def ko, ku ko neex mu def, ku ko neexul tamit mu toog, dara nekku ci. Wa amrun lil irshaadi, ak ndigal bi nga xam ni dalay jubal, dalay wax nga jub. Ka qawlika li waladika, comme ni ngay wax sa doom as-saghir, sa wala sa doom bu ndaw, nga ni ko kul ma bi yaminika, lekkal sa kanam, bul jël sa loxo di dugal fi nekk, nekkal lekkal sa kanam. Mu ni loolu tamit mooy ngir jubal xale bi, yar ko, xamal ko lu mu war a def. Waaw, haada taadibun lahu, mu ni loolu ngir yar ko moo tax ñu wax la loolu. Wa amrun lil ishhaadi, wala ndigal bi nga xam ni da ngay seedeel nit ki pour mu seede, comme nga ni wa ashhadu, maa ngi seede an laa ilaha illallah wala yooyu. Seede boobu, ida tabaayaatum, bi ngeen jaayante ak Yàlla, nga ne ashhadu an laa ilaha illallah. Mu ni loolu tamit laysa waajibun, innama huwa ishhaadun faqat. Mu ni du lu war, waaye nag na nga seede rek loolu. Waaw, seede daal faqat. Mu ni loolu seede rek la. Waaw, washhadu ida baayaatum, wala bu ngeen di dem sax di jaayante ak nit, dafa baax ngeen seede ni yéen a ngi jaayante ak nit. Inna alladina yubayiunakum innama yubayiuna Allah yadullah fawqa aydihim ak yooyu. Mu ni laysa waajibun nag, du lu war nga seedeel ko nit ñi seede ko. Waajibun, laysa waajibun, wa innama huwa ishhaadun faqat. Wa amru tahqir, comme boobu mu waxoon sànq, amr bi nga xam ne ndigal la, waaye nag da nga ko wax ngir doyadil loolu ngay wax, lii lu ñàkk solo la. Kuunu, nekk leen, qiradatan, ay golo, xaasi ina, ñu alaku, ñu ñàkk solo. Mu ni loolu tamit da ngay gis ni Haza jaalahum, moom moo def, moo leen def min jinsil alqiradati, mu def leen ñu bokk ci xeetu baat yi, ba golo yi. Donc loolu amru tahqir wa amrul ihanati. Amrul ihanati ak amru tahqir nag dana xaw a jafe. Ihana tamit mooy doyadil nit ki, ñàkk loo ko solo. Comme kunu hijaratan aw hadid, ni Alquran wax, na ngeen nekk ay xeer wala ngeen nekk ay weñ. Yooyu maanaahu laa ubaali bikum, mooy faalewuma leen, lu leen neex nekk leen. Yàlla xam nga ku Yàlla wax ni faalewuma la, yow moom sa affaire baaxatul. Waaye nag amru la, amrul ihana mooy doyadil nit ki, ñàkk loo ko solo, nga ni doo dara, waaw, dama la faale. Waaw, kunu hijaratan aw hadid. Maanaahu laa ubaali bikum, faalewuma leen. Ihanatun lahum mooy ñàkk loo leen solo. Wa amru taswiyati, wala amru bi nga xam ni mooy yemale ay mbir. Asbiru aw laa tasbiru, bu leen neexee ngeen muñ, bu leen neexee tamit ngeen ñàkk muñ. Sawaun aleykum, sawaun aleykum moo yem, moo yemoo ci yoon, moo yemoo ci yéen ci loolu. Sawaun sabartum wa adami sabrikum, mu ne bu leen, moo yem ci man ngeen muñ ngeen wala ngeen ñàkk muñ, benn la rek ci man, du dara. Waaw, bu ngeen muñee baax na, bu ngeen muñul tamit baax na, man moom loolu yàqaluma dara. Wa amrul inzaar, wala fiilu amru bi nga xam ne moom tamit inzaar mooy di la xëpp, di la xupp. Waaw, di la xupp waaye di la tëkku. Kulu wa tamatta'u, lekk leen, bànneexu leen ci lekk bi. Waaw, waaye nag xam leen ne dana am bés ñu daje. Nekk leen foofu rek di fo, kulu wa tamatta'u, nekk foofu di lekk, di fo, di def lu leen neex, waaye bés dana am ngeen ñëw sama kanam fii, ma fayante ak yoon ci loolu. Waaw. Wa amrun at tahdid, waaye tamit amru bi nga xam ni moom da lay tiital. Tahdid. I'malu ma shi'tum, def leen lu leen neex. Maanaahu sa tahlukuun, amul bés, bés amul sikki sàkk, bés da ngeen alaku, da ngeen dee. Def leen lu leen neex rek, waaye dana am bés ngeen dee, ngeen ñëw fii ma fayante ak yéen loolu ngeen def. Wa amru tamanni, ak amru bi nga xam ne ndigal la, waaye mébét la. Qaala shaa'ir, mu ni shaa'ir bi mooy wax, shaa'ir mooy ki nga xam ni Umrul Qays mooy wax. Ala ayyuhal laylu tawilu alanjali. Waaw, loolu ci xasida bu gudd la. Kifa nabki bi zikri habibi wa manzili bi sikri wa bayna habibi wa xawmali ak yooyu, bayna liwaayi wa xawmali ak yooyu. Waaye nag lu ci ëpp solo daal mooy mu ni yow xanaa guddi, xanaa nag doo jeex nag, guddi gi yàgg na de. Moon moo ni wa laylin ka mawjil bahri arxa sudulahu alayya bi anwaa'il humumi li yabtali. Fa qultu ayyuha leylu tawilu alanjali bi subhin wa mal isbaahu minka bi amsali. Fa yaa laka min leylin. Dafa kii, dafa gudd nag, waaye dafa neex nag. Mu ni daal ay lu ci am solo mooy ni ayyuha leylu, ee yow guddi, at-tawilu gu guddi gu gudd gi, guddi gu gudd gi, alanjali, xanaa nag doo jeex nag, sonn nañu, toog nañu ba sonn.
Rek guddi gaa ngi dem rek, xanaa doo jeex nag. Mu ne xam nga moom mënul jeexal guddi gi, waaye nag mébét bu mu am rek la mooy loolu. Tamanni faqat, day mébét loolu rek. Wa amru du'a, ak fiilu amr bi nga xam ne ndigal la, waaye nag ñaan la. Comme nga ni rabbi ighfir li, Yàlla jéggal ma. Xam nga Yàlla jéggal ma, du yow yaay forcé Yàlla mu jéggal la, waaye da nga koy ñaan mu jéggal la. Waaye da ngay wax ni Yàlla jéggal ma, xam nga jéggal ma ordre la, defal ma lii, waaye nag defal ma bii da nga koy ñaan Yàlla defal ma loolu. Loolu mooy la ñuy wax amru du'a. Haadihi talabun min Allahi tabaraka wa taala, loolu loola haada talabun min Allahi tabaraka wa taala, lii mooy sàkku ci Yàlla mu jéggal la. Wa amrul ikram, waaye wala tamit ndigal bi nga xam ni da nga ci sàkku teral nit ki. Adxuluha bi salaamin aminin, Yàlla muy teral jaamam yi bu mu leen di dugal àjjana, mu ne adxuluha, dugg leen àjjana, bi salaamin, ci jaam, aminina, ngeen nekk ñu wóolu. Waaw, xam nga lii tamit teraanga la bi Yàlla di teral jaamam yi. Haada amrun, mu ni lii tamit ndigal la, yatadammanu, mu ngi ëmb, ikraman, mooy teraanga. Haada yufhimuka annahu laysa kulli amrin, mu nag lii da nga ci am dégg nga xam ni anna laysa kulli amrin, du ndigal bu nekk, amrillah, bi Yàlla digal, bihi awjabahu, du lu mu waral ci jaamam yi, donc du farata. Fa huwa waajibun, mu ni dafa ci am li nga xam ni li war, wa mandubun, ak lu ñu sopp, wa irshaadun, ak li nga xam ni day jubal nit ñi, wa tahdidun, ak li nga xam ni day xupp nit ñi, wa ibahatun, ak li nga xam ni tamit day daganal. Mu ni lii nga xam ni dëgg-dëgg Baay Ñas ponkal la. Lii doo ko fekk ci tafsir yi de, ci fii rek nga koy fekk. Waaw, lu nekk mu wax la ci lu am solo. Waaw, donc nga yow mi jàng nga xam ni moom ci arab wala ci biir alquran am na ci 10 amr, 15 amr, mooy ndigal, mooy impératif. Bu ci nekk am na lu muy firi. Firiwul rek muy wax ni lii lu war la, déedéet, am na façon yu bari, yépp mu ngi ci biir alquran. Waaye jàppal ci alquran moom am na 15 ndigal, bu ci nekk am na maanaam. Waaw, alhamdulillah. Ñi jàng naxwu, defe naa am na ñu fi jàng naxwu. Waaw, jàpp leen lool. Wa id qataltum, mu ni fàttaliku leen yéen bani Israil, id qataltum, jamono bi ngeen reyee, nafsan, bakkan, ngeen am bakkan bi nga xam ni da ngeen ko rey. Bi ngeen ko reyee, fa daaraatum fiiha, ngeen di jiiñante, ñii ñoo ko rey, ñii ñoo ko rey. Wallaahu, Yàlla, muxrijun, mooy génne, maa kuntum taktumuna, loolu ngeen nëbb ki ko rey, Yàlla dana ko feeñal. Dañu rey nit ba pare, ñu dem di ko jiiñ ñii, di ko jiiñ ñii, di ko jiiñ ñii. Yàlla nag, Yàlla mu ni Yàlla dana feeñal loolu ngeen di jiiñante, mu wax leen ki def loolu. Almufassiruuna, ñi nga xam ne nag ñooy firi alquran, yuqaddimuuna haadihi al aaya, dañuy Jiital aaya bi li mu waalaatil xabaa'isi bani Israil ngir wone toftalante yi nga xam ni mbonu bani Israil yi, xabaa'isi bani Israil. Mu ni ñoom bani Israila qatalu waahidun minhum, dañu rey kenn ci ñoom, ismuhu Amil. Mu ni mu ngi tudd Amil. Téere yi nag boo demee da ci bëri ay tur, ñii nii na Amil la tudd, ñii nii na leneen, waaye daal bàyyi nee na Amil la tudd. Waaw, waaye nag boo demee daal ci téere yi da nga ci gis ay tur yu bari bari bari, ñii nee na nii la, ñii nee na nii la. Téere tafsir yi daal dafa bari. Waaw, bari na ci tur yi, waaye xam tur yi sax baax na, waaye lu ëpp solo mooy lu xew. Mu ni kaana rajulan ganiyan, moom waa jooju benn waay la, ganiyan ku oomal, ku bare alal la. Ummira tawilan, dafa dund nag lu bare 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 bare, dafa gudd fan. Fastaajala abna ammihi an yamut. Mu ni nag doomu bàyyite xam yi ñu yàkkamti daal, ñu ni kii nag war na dee, fa yarisuuhu, ñu doon alal ji, ndax moom dafa bari alal te dafa dund rek ba sonn te dee, kii daal nan fexe mu dee. Waaw, ñu bëgg daal ñu bëgg daal mu gaaw a dee, an yamuuta fa yarisuuhu, pour ñu mun ko doon. Wata axara mawtuhu, ba léegi dee gi daal tardé rek. Xëy na ñaan nañu, def nañu lu nekk pour mu dee, daal Yàlla rey ko. Fastaajalu, ñu yàkkamti loolu, wa qataluuhu, ñu rey ko. Bu ñu ko reyee, axazuuhu, ñu jël ko moom ku ñu rey, laylan ci guddi, wa zahabu bihi, ñu yóbbu ko, wa zabahuhu, ñu yóbbu ko fu sore, ñu rendi ko foofu. Wa alquuhu bi jaanibil xay, ñu yóbbu ko ci benn quartier rek, ñu sànni ko foofu. Wa asbahu yatlubuuna israhu, ñu dem ba suba nag ñu ñëw di ko laajte, di seet fu mu nekk, te ñoom xam nañu fu mu nekk. Xatta ataw lil xay, ba ñu ñëwee ca quartier boobu fu ñu ko sànni woon, wattahamuhum, ñu jiiñ leen, ñu ne xam nañ yéen a ko rey, annahum humu alladina qataluhu, yéen a ko rey, ñu ñi yéen a ko rey, te ñoom ñoo ko yóbbu foofu de, ñu rey ko foofu. Waaye nag ñu mel na ñuy wërantu te xam nañu lu xew, ñëw ba ci quartier bi fekk ko foofu, ñu ni yéen ñii yéen a ko rey. Fa ankaru, ñoom tamit ñu weddi, ñun rey nu ko. Fa ataw li Muusa alayhi salaatu wassalaam, ci la ñu ñëw ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, wa talabu minhu, ñu sàkku ci moom an yuzhira lahum, mu feeñala leen man qatala qatilahum, ku rey seen waa jooju ñu rey, ku ko rey. Ñu sàkku loolu ci Muusa. Qaala, mu ni natlubu minkum an tad'u llaha, natlubu minka, waaw, natlubu minka an tad'u llaha an yuzhira lana qatilahu. Ñu ni daal ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu Yàlla, Yàlla feeñalal nu ki nga xam ne moo rey waa ji. Qaala lahum Muusa, Muusa wax ñeel leen, inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Mu ni Yàlla xamal na mi nee na na ngeen, Yàlla mu ngi leen di digal mu ni leen ngeen rendi nag. Xam nga nag rek la leen wax, bu nu yemoon foofu baax, waaye nag duñ fa yem. Aqtulu baqara, rey leen benn nag. Qaala Allahu, Yàlla mu ni leen, wa iz qaala Muusa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara qaalu atattaxiduna huzuwa qaala audu billahi an akuna min aljahilin. Yàlla mu ngi wax ci Alquran, mu ni fàttalikul yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen Yàlla buy wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay wax fàttalikul, fàttalikul li xewoon ci ñooñ. Xam nga kooku ku xamoon mbir moo koy fàttalikul, waaye noonu la ko Yàlla di waxee. Mu ni fàttalikul, qaala id qaala Muusa, bu yonent Yàlla Muusa waxee li qawmihi nitam ya, mu ni inna Allaha, Yàlla, ya'murukum, Yàlla digal na leen, an tazbahu, ngeen rendi, baqaratan, nag. Qaalu, ñu tontu ko, ñu ni ko atattaxiduna huzuwan, yow da nga ñuy jàppee dinu reetaan, dinu yëjj. Natlubu minka an tuzhira lana qatiluna qatilu qatiluna, ñun ñu ngi ñëw di sàkku ci yow nga xamal ñu ku rey suñu nit. Wa anta taamuruna bi zabhil baqara, yow nga ñuy wax nanu rendi nag. Ah, yow da nga ñuy, xanaa da nga ñuy sabote. Ñun ñu lay wax ni na nga ñu ku rey nit, nga ñuy wax ni rey leen nag. Qaala, mu ni leen, audu billah, man de maa ngi muslu ci Yàlla, billahi an akuna min al jahilina, pour ma bokk ci ñi nga xam ni ñu réer. Al mustahzi laa yastahziu illa jahil. Mu ni koo gis muy reetaan nit ñi rek, xamal ni nit ku ñàkk xam la, ku xamul la. Ku xam du reetaan. Koo gis nit yi di sabote nit yi rek, di reetaan ak yooyu, mu ni boo ko gisee rek waxal jaahil mu ngi nii. Mu nag comme man duma jaahil, duma def loolu. Wa ana astaizu billahi min al jahli, te maa ngi muslu Yàlla nag ci réer. Réer lu bon, lu bon, bon a bon la. Waaw, lu bon a bon, lu bon, te lu gën a bon mooy réer te xamoo ni da nga réer. Loolu musiba bu rëy a rëy rëy. Lu gën booy boo réeree nga xam ni réer nga, da nga dem nga jàngi, nga seet li nga xamul. Waaye réer, da nga réer nga jàppee sa bopp ku xam, te moo bari tey ci jamono ji. Kenn nangootul réer, ñëpp a xam, ñëpp a ni woote xam-xam, te nag nit ki mënul xam te jàngul. Waaw, il faut nga jàng. Nga ni borom xam-xam te jàngul, ah, loolu nag du wér. Yal na Yàlla musal ci réer. Lamma alimu, bu ñu demee ba xam, anna haada azmun min Musa, ñu xam ne lii daal lu Musa dogu la, lu mu wax lii loolu la dogu moom. Kaanu law axazu ay baqaratan wa zabahuha la wajadu muraadu. Mu ni nekkoon nanu law axazu ay baqara, bu ñu jàppoon rek benn nag, nag bu munta doon, ndax da ngay gis Alquran sax dafa wax baqara rek, nag, nag rek la wax. Waaw, bu ñu jëloon benn nag bu munta doon, wa zabahuha, ñu rendi ko rek, la wajadu muraaduhum, nan dañu am seen càkkutéef. Walakin shaddadu fa shaddada Allahu alayhim. Waaye nag ñoom dañu jafeel mbir yi, moo tax Yàlla moom tamit jafeel seen mbir. Yàlla bu mu leen waxoon defal rek dañu waroon def, waaye nekk foofu di laaj, di laajte, yooyu moo tax nag Yàlla moom tamit jafeel seen mbir. Ñu ni ko, qaalu udu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Ñu ni Muusa, Nang ñu woowal sa borom, mu leeral ñu nag bi nan la mel, na lan mooy nag bi daal. Wax nag ñu wax nañu, xam nga moom wax na leen nag rek, waaye déedéet, ñun dañu bëgg comme Yàlla moo la wax loolu, nga woo Yàlla nga ni ko nag bi nan la mel, maa hiya, leen maa sinnuha, nan ban nag bi ñaata at la am, nga wax ko Yàlla. Qaala Muusa innahu, moom Yàlla nee na, yaqulu innaha baqaratun la faridun. Yàlla nee na innaha, nag ba, baqaratun nag la, la faridun du nag bu màggat, wala bikratun du nag bu tuuti, bu bi nga xam ne bu ndaw. Awaanun diggu doom la, màggatul waaye tamit nekkul bu ndaw. Awaanun mu ngi nekk diggu doom rek. Nisfu bayna zalika, ci diggante ba. Doon wax nag bu màggat la, doo wax tam nag bu ndaw la. Ay bayna zanikay mazkurayni, diggante ñaar yooyu ñu tudd, mooy diggante ndaw, mag ak ndaw. Faf'alu, jëf leen, maa tu'maruna, liñ leen digal, def leen loolu. Bihi min zabihiha, na ngeen ko rendi. Zaadu fi tashdid, ñu gën a jafeel mbir yi. Xaalu, ñu ni ko, ud'u lana rabbaka, woowal nu sa borom, yubayyin lana ma lawnuha, nañu wax nag bi ban couleur la am. Qaala innahu yaqulu, mu ni sama borom nee na, innaha baqaratun, nag la, safra, bu jaune, bu gel, faaqi'un, ku tar ci gel, mooy ku jaune. Lawnuha nag, boo gisee couleur am nu mu mel, melokaanam, shadidu sufra, dafa dem ba nga xam ni dafa jaune, jaune bu foncé. Tasurru naazirina, te boo ko gisee rek da ngay bëgg nu mu rafetee. Ilayha bi husniha ay tujibuhum, da gisee rek da ngay gis ni da ngay yéemu ci rafetaay nag boobu. Waaw, ñu ni waa baax na, waaye qaala du'u lana rabbaka, woowal nu tamit sa borom, yubayyin lana maa hiya, nañu wax ne waxal, woowal nu sa borom tamit mu wax nu nag bi tamit ban nag la. Ndax bu fekkee nag la ay a saaimatun am amila, ndax nag la bi nga xam ni nag la bu ñu bàyyi rek du def dara, wala nag bi nga xam ni dañ koy liggéeyloo, mooy nag buy liggéey. Laajal nu Yàlla ndax du boobu. Ndax innal baqara, ndax nag bii nag, jinsul baqar tashabaha alayna, dafa lënt ci ñun, dañu bëgg daal lu gën a leer. Waaw, li kasaratihi falam nahtadi ilal maqsud, mu ndax xam ngeen nag yi dañu bëri, moo tax dañu bëgg daal lu leer, moo tax mbir yi dafa lënt, dañu bëgg mu gën a leer. Waaye inna insha Allah, waaye bu soobee Yàlla, la muhtaduna, dana nu jub jaar fu ñu war a jaar, dañ ko def. Ilayha, ci nag boobu. Waaw, fil hadis, ñëw na ci hadis Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ni law lam yastasnu, bu nu demul woon di laajte lii, di tegg lii, di tegg lii, la buniyat lahum aaxirul abad, dañ leen defal loolu rek ci li nga xam ni te fekk du am benn coono daal, maanaam bi loolu du am benn coono, waaye dem di kii loolu moo tax loolu jafe ci ñoom. Waaw.
Mu ni bu duloon loolu rek, su duloon seen yaay laaj yooyu, mbir yi dana nekk lu yomb la ci ñoom, waaye loolu seen laaj yu bari yooyu moo indi jafe-jafe yooyu ji leen wax. Duñu àgg foofu yëpp bu fekkoon ni demunu di tegg lii, di laajte lii, di dugg fi, di génn fi. Lamma qaalu insha Allah, ndax bu ñu waxee insha Allah rek, xam nga wax ne insha Allah la moo tëdd barakatu insha Allahu, barke insha Allahu, idan ata aljawaab, dañu am ci loolu li nga xam ni tontu bi ñu bëggoon. Yaxtaduuna ila al matlub, danañu jub am loolu li nga xam ni loolu lañu doon sàkku. Waaye qaala innahu yaqulu innaha baqaratun, mu ni leen Yàlla nee na innaha baqaratun, nag la, laa zalulun, du nag bi nga xam ni gayru muzillatun bil amal, du nag bi nga xam ni dañ koy sonnal ci ay liggéey, du boobu. Tusirul arda, te du nag tamit bi nga xam ni day bay, dañ koy bayloo. Laa tasqil xarasa, du nag tamit bi nga xam ni day dem di arrosé ay kii, ay tool. Muhayyatun li ziraa, musallamatun min al uyubi, amul benn luñ koy ayibal, amul benn mbir bu nga gis ci moom ba nga xam ne lii lu wàññeeku la ci moom. Wa athaarul amal, ay mbir yi nga xam ni jeexatil liggéey la. Laa shiyatun laa lawna, benn melo la, dafa zone zone rek, amul beneen melo bu nekk ci moom. Fiiha, amul benn melo bu nekk ci moom. Gayra lawniha al mutaqaddim, lu dul si melom bi nga xam ni bu zone la. Qaalu al aan, léegi nag jiita bil xaqi, lii nga wax nag léegi dëgg la. Waaw, léegi nag al aan buniyat lana muraaduka, bayanta, waaw, bayanta lana muraaduka, léegi feeñal nga ñu li nga namm ci wax ja. Fa talabuha nag, ñu dem di sàkku nag booba buñ leen wax. Fa wajaduha, ñu fekk nag ba indal fata albaar bi ummihi, benn xale bi nga xam ni ku baax la, ku déggal yaayam la. Barul waliday, birrul walidayni, kii ku déggal yaayam la, mooy daal xale bi nga xam ni yem na ci loxo yaayam. Waaw, fashtarawha, ñu jënd ko, bi mil'i maskiha zahaban, ñu jënd ko lii fees deram ci or. Nag bi li fees deram ci or lan koy jënd. Donc dañuy jël, bu ñu ko reyee, dañuy jël der ba def ko ba mu fees or, loolu la ñuy jëndee nag. Mu ni ndax lu waral loolu? Kaana waahidun min as-saalihiina, dafa amoon benn waay mu nekkoon ci nitu saalih ya, mooy nit ñu baax ñi, nit ku baax, nekk jaamu Yàlla bu baax, moo jur xale ba. Maata nag, mu faatu. Wa taraka waladan tiflan, mu bàyyi benn xale bu góor, mooy xale boobu. Wa laysa indahu illa baqaratan, amul lu dul nag booba rek. Fa zahaba ila alxaabati, mu yóbbu ko, mu yóbbu nag ba ca àll ba, ca foore ba, moom wayjur ba. Qaala wa qaala, mu ni: yaa rabbi Ibrahima wa Isxaaqa wa Yaqub, ee yow Yow Yàlla mi nga xam ni yow yaay borom Ibrahima, yaay borom Ishaq, yaay borom Yaqub, astawdi'uka, astawdi'u indaka baqarati, maa ngi lay dénk sama nag bi. Haasihi, sama nag bi maa ngi la koy dénk. Ida kabura waladi, sama doom ji bu magee, sallimha lahu, nga jox ko. Dama la ko dénk, bu sama doom bi màggee nga jox ko nag bi. Kii de wóolu na Yàlla. Dem yóbbu nag ba ba ci àll ba, dem mu ni Yàlla bàyyi naa la sama nag bi, dencal ma ko ba sama doom bi mag, bu ñëwee nga jox ko. Fa nasha al waladu, xale bi moom tamit ci loolu la sosu, saalihan, moom tamit mu nekk ku baax. Donc baay ji ku baax la woon, waaye doom ji tamit topp baayam, nekk ku baax, baaran, mu nekk tamit ku déggal li ummi bi ummihi, ci yaayam. Ida jaa annahaaru, bu demee ba bëccëg, yaxtatibu, day dem taxani. Ida ata bil xatab, bu ñëwee indi taxan ba, baahu, mu jaay ko. Wa qasama samanahu salaasata aqsaamin, mu jël lu mu jaay mu def ko ñetti xaaj. Qismun yaakuluhu, benn xaaj mu lekk ko huwa, wa qismun yuutihi li ummihi, beneen xaaj bi mu jox ko yaayam, wa qismun yatasaddaqu bihi, beneen xaaj bi mu saraxe ko. Bis bu nekk nday dem taxani mu def noonu. Dégg leen, am na solo de. Waaw, dégg leen. Wa ida jaa al leylu, bu demee ba guddi, qassamahu salaasata aqsaamin, mu xaaj guddi gi tamit ñetti xaaj. Qismun yanaamu fii, benn xaaj mu nelaw ci, wa qismun yajlisu inda ummihi, beneen xaaj mu ñëw mu toog ci wetu yaayam. Wa qismun yataabadu fiihi lillahi tabaraka wa taala, beneen xaaj ba mu jaamu ci Yàlla. Moo tax nag meer bi dafa bari wax, bu leen ko wax. Meer bi lii lii lii, waaw. Léeg-léeg sax nga gis kuy wicci loxoom meer bi dem yoon. Ah, bu leen ko def, baaxul. Waaw, waaw, nga gis ni nu mu noon def. Def naa loolu jàng ngeen ci. Gis ngeen Cheikh Ibrahim loolu la doon def. Waaw, mu ñëw mu toog ci wetu yaayam, toog ak moom, waxtaan ak moom, waxtaanal ko, bégal ko ba kii. Nii la doon def. Yataabadullahi tabaraka wa taala hatta ashfaqat alayhi ummuhu. Ndeysaan, ba dem yaay ji yërëm ko, yaay ji yërëm ko. Qaalat lahu, mu ni ko: izhab, demal, ilal gaabati, ca àll ba, ca foore ba. Fa inna waliduka, sa baay, awdaa li rabbi Ibrahima laka baqaratun hunaalika. Sa baay dafa dénk Yàlla nag, sa nag foofu ca foore ba. Sa baay daf la fa dénkal sa nag, mu ngi foofu. Ida atayta, boo ñëwee, ilal gaabati, ca àll ba, qul, waxal: yaa abi, yaa rabbi Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, sallim ni baqarati. Waxal yow mi nga xam ni yaay boroomu Ibrahima, yaay boroomu Ishaq, yaay boroom Yaqub, jox ma sama nag nag. Dan la ko dénkoon, ñëw naa jël ci sama nag. Falamma ata ilal gaabati, bu mu ñëwee ba ca àll ba, Qaala haza, mu wax lii li ko yaayam wax. Fa jaatil baqara, rek nag bi jóg foofu ñëw. Yàlla moom mun a sàmm. Ah, defe naa heure bi jot na de. Xissa bi dafa gudd. Ñe ah, donc mun nañu continuer. Waaw, mu wax rek fa jaat baqara, nag bi ñëw. Wa qaala lahu, nag bi mu ni ko irkab ni. Mu ni nag bi mu ni ko waaw, ñëw naa, nag ma war. Qaala la, mu ni déedéet, duma la war. Ummi ma amarat nii bi rukubika, ndax sama yaay waxuma woon bu ma ñëwee, boo ñëwee naa la war. Donc comme yaayam, sama yaay waxuma woon loolu, duma def loolu. Qaalat, mu ni law rakabtani, nag bi mu ni ko boo ma waroon, la ajazta anni, dootoo mën ci man dara. Fala taqdiru minni ala shay'in, dootoo mën ci dara, dootoo mën ci man dara, te dootoo mu mën a jëriñu. Moo tax am nga chance, waruloo ma. Xam nga nag xale yi tey bëgg noflaay lool, bëgg nu sax yëngu, day wax ne ah, kii kay naa ci war rek dem ba kër ga. Mu ni ko déedéet, man sama yaay waxuma lool de, donc du ma def lu ma waxul. Fa ataa bil baqarati, mu indi nag ba ila ummihi, ci yaayam. Qaalat lahu, yaayam mu ni ko izhab ila suuqi, yóbbu ko ca marché ba. Wa biha, boo demee na nga ko jaay bi salaasa danaaniir, 3 dinaar. 3 dinaar jamono booba xam naa war na bëri. Boo demee nga jaay ko 3 dinaar ci seen xaalis jamono yooyu. Haazihil baqara, ndax nag bi samanuha, njëgam salaasa danaaniir, 3 dirham, dinaar la. Xam nga dafa am dinaar, am dirham. Dinaar ñu ngi koy nattee ci or, dirham ñu ngi koy nattee ci xaalis. Waaw, mu ni waaw, laa yaqillu an zalik, waaye nag munul nag ñàkk ci loolu, munul gën a tuuti loolu. Bu ko jaay moom lu gën a tuuti 3 dinaar yi. Walakin laa taqta shay'an, waaye nag bul dogu ci dara, balaa ngay dogu ci dara, illa baadu mashurati, lu dul nga ñëw nga diisoo ci man. Même boo demee ñu jox la loolu, balaa nga ci dogu ñëwal ci man nga diisoo ak man, nga wax ci ak man, ma door la wax li nga war a def. Fa ataa li suuqi, mu ñëw ca marché ba. Fa taarada lahu rajulun, am benn waay bu ko gaar. Qaala lahu, mu ni ko bi kam tabi haadihi al baqara, mu ni ñaata ngay jaay nag bi? Qaala abiuha, mu ni man dam koy jaay bi salaasa dananir, 3 dinaar, waaye ala mashuratin ummi, waaye nag 3 dinaar yooyu tamit damay dem ma diisoo ci ak sama yaay. Qaala, waa jooju mu ni ko uutiika sitta dananir wala tushawir ummak. Waaw, danaa la jox double loolu sax, lu gën a bari loolu. Ñett nga waxoon, man danaa la jox juróom benn, waaye nag bu ci wax ak sa yaay. Gis nga de, bu ci wax ak sa yaay. Yépp njàngale la. Nga gis ni bëgg xaalis, nga ni naa ko jaay juróom benn, ma def ñetti sama poos, may luy des may yóbbul ko meer bi. Nee la ñu bari noonu la ñuy def. Waaw, mu ni ko nag Danaa la jox 6 dinaar, waaye bu ci wax ak sa yaay, bu ko diisu. Qaala lahu sa usaawiru ummi, mu ni déedéet, man danaa dem ma diisoo ak sama yaay ci loolu nga wax. Fa ataa ila ummihi, mu ñëw ci yaayam. Qaalat lahu, mu yaayam mu ni ko biha bi sitta danaanira maa mashurati, nang ko, waaw, mu ni ko nang ko jaay loolu mu wax 6 dinaar yi, waaye nag na ànd ak ba léegi sama diisoo. Falamma aada, bu mu delloo, qaala lahu rajul, waa jooju mu ni ko uutika 12 dinaara wala tusaawir ummak. Mu ne bi yoon danaa la jox sax duubul lool, danaa la jox 12 dinaar, waaye nag ba léegi de bu ko wax sa yaay, bul diisoo ak sa yaay. Qaala la. Qaala, mu ni déedéet, hatta usaawiru ummi, ba ma dem ma diisoo ak sama yaay. Fa raja, mu dellu ila ummi, ci yaayam. Qaala lahu, yaayam mu ni ko haada laysa bi rajul, kii du nit. La alla haada la allahu malak, mu ni kii malak la, malaaka la war a doon, dala doon seetlu rek, waaye kii du nit, malaaka la. Xam ngeen yaay jooju garaaw na de. Fa ida rajaata ilayhi, mu ni nag boo delloo ci waa joojo, qul lahu, wax ko, ummi, sama yaay, taamuri ni mu may digal an ushawiruka, ma diisoo la yow, hal abiu haadihi albaqara am la ubiuha, ndax damay jaay nag bi wala duma ko jaay. Loolu sama yaay nee na naa la ko diisoo yow. Waa ji xam ni jàpp nan ko. Fa shawarahu, mu diisoo ko, qaala lahu, mu ni ko laa tabi, bul jaay, haadihi albaqara, bul jaay nag bi, famsikha, nanga ko téye, indaka, na nekk ci yow. Fa inna Muusa, ndax Muusa, sa yursilu laka qawman, dana yónni ci yow ay nit, fa yastarunaha, ñu jënd ko. Wala tabiha nag, bu ko jaay mukk, lahum, ñooñ ñoom, illa bi mil i jildiha min azahab, lu dul ñu feesal deram bi or, bu dul loolu bu ko jaay. Fa saaru, ñu ñëw, yatlubuuna albaqara, ñu ñëw di sàkku nag ba, allati wasafa lahum Muusa, bi nga xam ne yonent Yàlla Muusa jox na leen melo ba, alayhi salaatu wassalaam, Yàlla na def ci moom salaatu wassalaam. Falam yajidu sifataha, amuñu fenn fu ñu fekk melo booba, illa fi haadihi albaqara, lu dul ci nag booba rek. Fashtarawha, ñu jënd ko, bi mil i miskiha, ci lu fees deram, wa huwa jilduha zahaban, lu li nga xam ne mooy deram ba mu fees or. Falamma zabahuha, bu ñu demee nag ba, falamma zabahul baqara, bu ñu demee ba rendi ba nag ba, rajaw ila Muusa, ñu dellu ci Muusa, wa qaala lahu, wa qaalu lahu, ñu ni ko zabahna al baqara, ñun dee rendi nañu nag ba. Qaala xuzu lisaanaha, na ngeen jël làmmiñu nag ba, aw ajabu zanbiha, wala ngeen jël ci partie ci geenu nag ba, mooy ci gan ci suufu geen ga rek, ngeen jël foofa. Wadribu almayita bihi, na ngeen ko dóor Ci ki nga xam ni moom la ñu rey. Faqat fa sa yaxyi, bu ngeen defee loolu dana dundaat. Axadu lisaan al baqara, ñu jël làmmiñu nag ba, wa darabu bihi ar rajul, ñu dóor ko ca waa jooju deewoon bu ñu reyoon. Fa qaama, mu jóg. Wa awdaajuhu tatadaffaqu damman, fekk fu ñu ko rendi woon mu ngi sotteeku deret. Qaala, mu ni fulaan wa fulaan, diw ak diw ñooma rey. Haulaai huma allazaani qatalaani, mu ni ñaar ñii de ñooma rey. Bu mu waxee loolu ba pare rek, wa rajaa mayitan, mu deewaat. Fa hurima miraas, ñoom ñaar nan leen mbugal ci lislaam, waaye duñu doon. Wa hada ma aqarrathu shariatu, lii nag la sharia saxal: man qatala murisan hurrimal miraas. Képp ku nga xam ni ki nga waroon doon yaa ko rey, yow dan lay xañ ci miraas bi. Waaw, loolu dars bi ñëw na ba fii. Waaye tamit ngeen gis lu dee waxloo na lu dee, ndax làmmiñ bu ñu nag bu ñu rey, ñu jóor ko ku dee, mu jóg mu wax. Xam nga ni ku dee waxloo na la ku dee. Ku mën loolu? Yàlla. Yàlla mii nag waxloo lu dee, waxloo lu dee, du të mukk bu nit ki deewee mu deqali ko mu jógaat. Man yuhyi al-izaama wa hiya ramiim. Donc lii njàngat bu rëy la, nan ci jàng lu bëri, xalaat ci diggante doom bi ak waajuram, xalaat ci tamit nit ku baax bi bàyyi fi njabootam ni ko Yàlla sàmmale, waaye xalaat ci tamit yàkkamti ci am. Léeg-léeg nga gis nit nga ni kii waru ko am, man maa ko war a am. Loolu xañaale la nga am. Waaye yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel, njàngale bu yaatu la, ndax ki ko wax ku xam la, xam alquran, xam Yàlla boole ci. Kooku bu la waxee rek, boo dégloo nga dégg. Moo tax Yàlla nañu Yàlla ubbil suñu xol, Yàlla nañu Yàlla may xam-xam, Yàlla nañu Yàlla may ubbeeku bu yaatu, Yàlla nañu Yàlla may leeru alquran, Yàlla def ko suñu xol yi, def ko suñu jëmm yi, ba ñuy waxee alquran, ñuy jëfe alquran. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Nañu Yàlla fayal tamit ki ñu defal lii ba ñu toog fii di def lii, mooy Cheikh Ibrahima Sall. Yal na ko Yàlla fay, yal na Yàlla fulli yépp, defal ko hadiya, ndax ku la xamal lu baax, Yonent bi nee na nanga ko ñaanal. Boo ko mënul fay moom, nanga ko ñaanal. Donc ñun mën na ko fay, waaye moom ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla fay. Ñun tamit yal na nu Yàlla jëriñ ci alquran. Lépp li alquran ëmb ci barke, ci leer, yal na ko Yàlla def ci ñun, ñu koy waxee, ñu ko jëfee. Lu yomb Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal ci barke. Allahumma salli
ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal